Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, dañuy wax rek bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Gannaaw ki nga xamante ni moom moo fi jógee di wuyoo ci turu ki nga xamante ni moo di Papito Kara, bi ñu déggee information bi nag, loolu moo tax ñu wër kenn ci ay mbokkam. Dañu koy woo, bu ko defee ñu daal di ñuy indil ci ay leeral ci mbir moomu naka la demee, waaye joxe ay kàddu yu seede ci ki nga xamante ni moom moo fi bàyyikoo doon wuyoo ci Papito Kara. Dama koy woo rek, bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi. Allo, waa kilifa gi.
Waaw, maa ngi ziar.
Maa ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax kay.
Alhamdulilah, yaa ngi en direct Wasaare TV.
Waaw.
Waaw, ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté waale.
Waaw. Asalaamaaleykum. Mbokki internet yi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu. Di leen xamal ne man la grand frère Pape Ibrahima Gueye, ñu gën koo xam ci Papito Kara. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar bu wér a wér.
D'accord, Pape Ibrahima, ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw.
Di la jaale sa frère bi nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo aussi.
Mooy Pape Ibrahima Gueye, waaw.
Waaw, Pape Ibrahima Gueye, ñu gën ko xam ci Papito Kara.
Ñu gën koo xam Papito, waaw.
Ndax mën nga ñu indi ay kàddu yu seede rek ci moom?
Waaw. Parce que Pape Ibrahima Gueye, man xam naa ko ci gëm boppam, xam naa ko ci dóorkatu waar.
Ndeysaan.
Xam naa ko ci nit koo xam ne ci sam li mu doon mébétam lépp. Li mu doon mébétam lépp, samp ay projet, moom te tailleur la. Bare activité la.
Ndeysaan.
Waaw, moom xanaa ku ko xamul sax ci wàllu war nga koo xam ci internet bi. Doon na ci yaatal lu bëree bëree bëri. Wàllum internet bi tijji woon na ci benn groupe boo xam te ay xale yu ndaw ñoom la kii woon, doon leen defal concours alxuraan.
Ndeysaan.
Waaw, moom man ne xam moom xamoon na ne du gudd fan. Barke Serigne Touba, lii moom man maa toog mu toog mu wax ko. Xamoon na ne moom du gudd fan. Waaw, parce que nekkoon na koo xam ne ci mooy loolu, te xam naa ne li ko tax a dugg fee bu dugg ci gaal bi ba dem nii ba des ci ndox mi. Man xam naa mébét bi mu amoon ci kër gi ak mébét bi mu amoon ci ay magam ak i frère, grand frère am, ay petit frère am. Mébét boobu rek moo ko poussé ba mu ci kii bi ci ndox mi. Waaw, parce que tàmbali woon na, waaw, bi mu nekkee ci internet bi, xam nga defoon na benn audio, donc ay wàllum comédie. Ñu téye ko ci, def ko, téye ko ci 6 mois. 6 mois ñu tëj, ñu téye ko ci, mu génn, ñu bàyyi ko ne ko defoo dara. Waaw, 6 mois yooyu ñu ko tëjoon, est-ce que waruñu ko woon joxoon àq ak yelleefam? Àq ak yelleefam ak yelleefam. Ñaar ne 6 mois yi mu tëdd dañ ko waroon a fay.
Dëgg la.
Ñu pare ne ko defoo dara. Léegi nag bi mu jógee ci loolu nag, xam na ne Sénégal gi bu fi toogee leneen ak leneen dana ko jàpp, parce que ñi mu jàppandoo woon bari na trop. Mu yàgg na téléphone am bu ko taalee sax ñu koy localiser ak lu ne mu dugg ca. Lu ne ñu dugg ca. Xam naa mbir mu mel nii rek moo ko puus mu dugg ci ndox mi.
Ndeysaan, kon daal da ngay confirmer que ne Papito Kara moom di ci wax dafa jaaroon ci gaal bi ngir tukki.
Waaw, moom da cee jaaroon. Waaw, da cee jaaroon ci gaal bi moom.
Man mën nañ xam kañ la départ fu kañ la départ?
Ma dimanche la départ.
Dimanche la départ.
Dimanche la départ, waaw.
Kañ ngeen jot information rek Papito Kara daal dinay génn àdduna?
Bi ci guddi, man xam nga man wàllum nasaraan jànguma ci, alxuraan laa jàng man. Sama waaye ne Yàlla dogal na bari naa ay ñu may jënd ak jaay, jëndanteeg ak jaayanteel, ñoo xam ne ci samay xarit lan. Yor nañ sama numéro ak dañoo ami su Papito Kara la. Léegi lu am lu ñu gis ci kii, man ñoo may woo wax ma ko. Démb ci bi may wàcc ay timis daal la ma sama benn client woo wax ma ko. Ma ne ko ah, loolu li ngay wax ni, ma ne ko ah, xaaral ma woote, ma woo ci numéro bu ma woo ne na mënu maa jot. Ma toog a toog a toog a toog ba ay 11 heures jàpp midi yooyu. Ñu door ma ki mu àndaloon, ki nga xam si moom mooy kii bi mu yoroon kii bi, daal may envoyé benn audio.
Ki yoroon lan, ki yoroon gaal gi wala ki mu àndaloon?
Waaw, ki yoroon kooku man ja nijaay rek, jarba nijaay rek la may wax. Man da bi mu waaw, bi mu kii rek nijaay rek la ma daal di ma xam naa ko ko jox sama waaye mun a nijaay. Ma ne sama jarbaat rek la, sama jarbaat laay wax. Man su ma woowee sama jarbaat, ma ne ko sama jarbaat lan ngay wax ni, mu ne ma waaw. Mu ne ma noonu la de, noonu la ko amee. Waaw.
D'accord.
Waaw, léegi moom, waaw, léegi moom bi ma woo audio sax la ma envoyé, daan na ma: wax dëgg Yàlla man maa ko téye, Pape Ibrahima Gueye maa ko téye ci samay loxo. Ci samay loxo ci la wàcce.
Ndeysaan.
Waaw, Bi ñu demee, ñoom ay cinq personnes lañ ñoon. Léegi nag bi ñu demee, ñu war leen a kii, ñoo xamul nu ñuy def, nee ñu bàyyi leen ci ndox mi.
Mooy cinq personnes yu génnoon àdduna ci gaal gi.
Waaw, waaw.
Xamuñu lan lañ leen war a def, moo tax ñu bàyyi leen ñu tëmb ci biir ndox mi.
Waaw, voilà, xam naa loolu la, ndax parce que nit moom bu xasee ba génn àdduna, ay secondes yu ndaw rek day yàqu. Waaw, te yooyu mën na leen a rey ñoom ñëpp sax. Waaw, xam naa loolu lañ xalaat rek tànn. Waaw.
Maanaam ci gaal gi la ñu ñàkkee seen bakkan. Ñu doon xalaat ñoom ñu yàqu ci gaal gi, moo tax ñu tëmbal leen ci ndox mi.
Waaw, loolu la, loolu la. Waaw, man nag damay lancer benn message. Képp koo xam ne si autorité nga, wala nga nekk doo nga nekk bitim réew ak ci biir ak ci biti, képp ku fi ne nga bokk ci nguur gi, muy kilifa diine, kilifa aada, maa ngi lay tàllal samay loxo. Bu ñu tàllal samay loxo, ñu jàppale ñu, buñ mënee jot ci Pape Ibrahima Gueye, ñu defal ñu ndimbal te Yàlla rek tax, ñu dem jàppal ñu, xoolal ñu ko.
Kooram bi.
Lu ci waay man ñu xoolal ñu, waaw, ñu mën a jot ci koor bi. Loolu rek laay lancé message boobu.
D'accord, ndax Pape Ibrahima Gueye moom ñu xamoon ko ci Papito, bi muy dem jot ngeen a waxtaan ci demam?
Bon, non, non, mosuñu koo yëg. Mosuñu koo yëg. Parce que xam na ne ñun bu ñu ko waxoon duñ ko bàyyi. Dafa rocceeku dem. Waaw. Waaw, waaw.
D'accord, maanaam tàggoowul daal bi muy dem, da ngeen a dégg rek Pape Ibrahima Gueye dem na.
Waaw, waaw, waaw. Parce que man ay sama petit frère yi sax bi may laaj ni naanu ki, ma ne ko ñoom xam naa dañoo nekk ci seen parrainage beeg affaire yooyu noonu. Ñu naan ma ah xanaa ge, ma ne ko ah man de dama ko woo sax jotuma ko, xam naa téléphone bi daa déchargé rek, affaire yooyu mënuma koo jot.
Ndeysaan.
Waaw, waaw, noonu daal laa ci am daal.
Loolu daal nga ci am.
Waaw.
D'accord, lan nga ñu mën a wax tuuti ci sa frère bi nga xamante ni moom moo fi bàyyi ko exact, kan mooy Pape Ibrahima Gueye?
Ah, Pape Ibrahima Gueye ku am dignité.
Ndeysaan.
Ku am fulla ci boppam te bañ ku ko yab. Barke Serigne Touba, loolu moom loolu lu ma mën a seere ci moom la.
Ndeysaan.
Te am na loo xam te mënu ma toog sax wàllu lépp, mënu ma toog di wax. Am na loo xam te bu ñu jàkkaarloo woon ba ma wax la kan mooy Pape Ibrahima Gueye. Day anta, waaye Yàlla baax na, xëy na dinañ tasewaat feneen. Dinaa la wax kan mooy Pape Ibrahima Gueye.
Incha Allah.
Parce que ñun Yàlla suñu borom dogal na. Suñu wayjur, képp koo am doom bu góor bu mu am ca daara ja la la yóbbu. Man sama frère lan ma yóbbu ca daara ja. Moom ni noonu ak keneen ki topp ci man it noonu. Ñun xamuñu ay même internet bi. Képp kuy xool ay wàllu paasam, ñuy yëngu ci internet, xoolal Pape Ibrahima Gueye, nga dugg paasam ba xam boo ca masee gis aw saaga. Boo ca masee gis aw saaga wu ñàkk tegin, man maa lay nga woo ma ne ma kaay ray ma, man maa lay jox sama bakkan. Bu mas ngaa gis mu dugg ci internet bi saaga, def ci aw saaga? Musta am. Waaw, loolu moom yar boobu moom yaram ko. Xale yi ku daa saaga ca kër gi sax, ku daa saaga da lay jàpp pine la ca néeg ba. Doo génn. Waaw, bu ëllëgee ba doo ko defati. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
D'accord.
Kooku daal moom xam naa ko ci loolu moom.
Mbaa Pape Ibrahima Gueye jot na fi bàyyi njaboot rek?
Non, waaw, amoon na soxna nag. Am na soxna, dañ ko koy door a may rek, àggaleegul.
Ndeysaan.
Waaw, waaw, àggaleegul. Dañ koy door a may.
Ndeysaan. D'accord, kon dañu lay bàyyi comme yaa ngi ci yoon bi nii di dem fi nga xamante ni moo di Touba.
Waaw, ak sa jërëjëf. Yow tur bi naka la?
Mbène.
Waaw, ki Modou Gueye la.
Modou Modou Baye Fall.
ñu gën koo xam Modou Baye Fall, waaw. Waaw. Waaw, jërëjëf.
D'accord, jërëjëf Modou.
Ah, ak sa jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk internet yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ki nga xamante ni moo nekkoon ci téléphone bi nag, ñu gënoon ko xam ci Modou Gueye, waaye tamit ñu doon woowee ki nga xamante ni moo di Modou Baye Fall, nekk frère ci ki nga xamante ni moo di Papito Kara. Ñu bokk ndey ak baay. Moom nag ba ñu déggee information bi, gannaaw dañu bëggoon dem fi nga xamante ni foofu la nekk, waaye mu ngi ci yoon bi ngir dem fële ca Touba. Loolu moo tax ñu woo ko ci téléphone bi ngir mu indil ñu ay leeral ci mbir mi nga xamante ni dégg nañu ko. Waaye dégg ngeen ko, joxe na confirmation bi ne ki nga xamante ni moo di Papito Kara daal dinay wuy ji boroomam. Mu nekk loo xamante ni tiis la bu dal ci njabootam, waaye tiis la bu dal ci kaw askanu li nga xamante ni moo di Sénégal. Ba tax ñu koy jaale ay mbokkam, waaye di ko jaale Sénégalais yépp, ñaanal ndem si Yàlla bi nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo, Yàlla yërëm ko, xare ko aljanay firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jóge.